Dafa am loo xamante ni buur nit du ko bëre waale. Maa la mën. Bi mu jëlee coup la xam ne jël na coup, mais na mu yooroo sagoom du sagoom, daa yooru rek, mais jàpp na courage te jàppul. Kon coup bi mu jël moo tax mu ñëw, mais warul ñëw, daa war a nëbb coup bi continué waat.
Lamb Ama Baldé fu mu joggi, fan la taxaw ba gëm ni dafa war a daan Modou Lo?
Non, Ama gars yi ñeme wuñ ko, neexul ba neexul buur.
Modou Lo ñemewul am.
Gars yi ñeme wuñ ko.
Mais fan la taxaw ba gëm ni que day daan?
Xoolal, Modou Lo lañ teg ñeexu ñebe. Modou Lo du ñeexu ñebe kenn. Nañ ko bàyyi xel. Suxlu mbër laa nga ak moom moo ko gën muy bëre daan ngay ree. Te Sénégal bëgguñu loolu, bëgguñu ko wax dëgg. Nee naa la su ma waxee si Ama Baldé nga ne moom laa faral, su ma waxee si Modou Lo nga ne moom laa faral. Dama leen a jox seen cër.
Mais Modou Lo tout sauf Ama Baldé, bu ko àdduna daanoon, bu ko Ama Baldé daan, lan la?
Ama mooy daan muy surprise, waaye bu ko Modou Lo daanee du surprise.
Dégguma la.
Ama mooy daan muy surprise si Sénégal gépp, mais bu ko Modou Lo daanee du surprise.
Loo bëgg a wax?
Daa war ñay ba wàcc ko.
Bu war ñay ba wàcc.
Waaw, gàcce ngalaama la Modou Lo di am, mais Ama bu ko daanee champion ngay lay am.
Modou Lo bëreeg Ama Baldé ak bëreeg Boy Niang, bu gën a yomb?
Bëreel champion laay doon, bokkut ak bëreel champion laa la ba pare. Am déet buur, roi des arènes la yor, lu mu soxla. Kon bu ko daanee dañ ko naan ndaanaan nga kul fordiri, mais Ama bu ko daanee nekk champion, jël na roi des arènes.
Coow li am ci làmb ji, dégloo communication bu mujj fa mu jaaroon la jaaroon ne Ama ay dof rek la yàqal, maanaam moom gëm na ni que Ama daf ko tooñ te daf ko war a yar.
Waa Pikine dama leen a waxoon luñ bàyyiwul xel, dama leen ne muus leen te bu leen xuloo, buñ sànq ñi ngi xuloo duñ daan Modou Lo. Te Modou Lo ñu noppi arrangé wu leen, il faut mu boole leen ak askan wi.
Waaye Modou def na tekk.
Sangu rek nga plongé ke dof nga te doo dof, daa jara xuloo. Waaye nit dignité waay, buñ la xàccee un deux da nga koy teel a joxe waay buur. Lu tax nga tànn laa molok?
Ah yow tamit li ngay wax ci làmb da nga koo xam.
Pour lan ñu naa la dof nga rek ngay mer? Biñ la génnee stade, est-ce que mer nga? Est-ce que kenn dégg na la? Est-ce que ñëwaatoo? Waaw, na waa Pikine def noonu.
Kon Ama Baldé jox cër.
Yaa ñu gën a dof rek yem sax.
Nga ko jox cër.
Waaw, yonent bi nee na bul xas kenn, waaye ku la xas lu mu la xas rek wax ko loolu. Am nañ ci droit, mais buñ ko tontoo nit ñi dañuy dem ba mere leen. Yan leen combat bi.
Abdou Bakhoum nee na Ama Baldé mën naa daan tey dimanche Gris Bordeaux, dimanche ci topp mu daan Ama, maanaam mu daan Modou Lo.
Wax gis-gisam la wax ak xam-xamam, du ma ko xeebal, mais est-ce que mën naa ne lakk ñay yomb na de, waaye cey wëlbati ko.
Dégg naa.
Ne ko balaa wax ne xalaat.
Laa ilaaha illallaah, magal lamba loxo yi noonu mu ngi.